حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
المصطفى نويت ما يجدد
سنته الخلا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخلا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنة.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw boo xamante ni noonu ñu leen ko waxe wan, jóge nañ fa nga xamante ni mooy Ndar, macha Allah, egg si fii nga xamante ni nag mooy Rosso Sénégal. Macha Allah, gis ngeen gars yi noonu daal di dajeek ñi nga xamante ni mooy ku mel ni Serigne Abdoul Aziz Diop ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ci délégation bu am solo boobu. Waaye nag niñ ko baaxoo defee, fekk nañ fi daara Nuuru Daara ni ñu teeru mbooloo mi, tatagal leen, waaye daal leen yóbbu ca barab bi nga xam ne naka jekk fa lañ leen di dawal ba ñu xéewlu. Macha Allah, ànd koog Serigne Bassirou Amar mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréel bi ak lenn ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo ànd ak moom liggéey bi, ku mel ni Serigne Alioune Tine. Bi ñu ñëwee mbokk yi, niñ ko waxee rek, ginnaaw bu ñu defee suñuy formalité, xam ngeen ni lenn ci oto yi daal dinañuy jéggi dem fa li nga xam ne mooy Rosso Mauritanie. Macha Allah, ñu fas yéene nag dugg fi nga xam ne mooy Ardu Salihina, comme ni ko Serigne Bass baaxoo waxee. Waaye mbokk yi, bi ñu ñëwee rek, waa Nuuru Daara ni jël nañ seen kaddu jox ko kenn ci ñoom mu waxee ci seen kaddu, muy Serigne Mbacke Darame moo wax ci seen kaddu ci ni nga xam ne dalal nañ ko mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Sarsara yaatal liggéeyal Seexul Xadim. Serigne Mbacke Darame, kon ana yan kaddu nga ñuy andil ci bis bu tedd bi nga xam ne yéen a ngi daloo seen i gan bañ war a jéggi nag dem fële nga xam ne mooy Sarsara édition 2024?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ci turu jëwrin Modou Sarr, ci turu Nooru Daarayni, di leen sant bu baax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba mi nga xam ne moom la neex mu boole ñu ci ab liggéeyam, ndax moom ku ko liggéeyal rek dafa fekk ne moom la neex. Loolu it am nañ ci cant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu it ñu ngi leen di sant yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a fiy jaar di dem Sarsara, ndax da ngeen ñoo wuutu ci liggéey rek, ñu wuutu leen ci liggéey. Dem gi di xeñtu di jeexitalu sëñ bi, murit bépp la war. Kon nag bu ñuy amee kàttanu dem, ñi ci des war nañu mën a am kàttanu am lenn luñ leen téyel. Noonu rek la demee. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di wéyal suñuy kàddu cant tamit, di sant waa dëkk bi bu baax a baax a baax a baax, góor, jigéen, mag, ndaw, murit, laayin, xaadir, tijaan, kee xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax ci turu jëwriñ yi fi nekk. Seen taxawaay rafet na, am na solo. Ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye, mu may ñu yàgg a fekkee, yàgg a tal, yokk suñuy wërsëg, yokk suñuy sutura, yokk suñuy xéwal ci barkeb Cheikhul Khadim. Kàddu yi daal kàddu yi cant la ak ngërëm. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, loolu mooy kaddu yu am solo yi nga xam ni jube na ci daara ji nga xam ne mooy Nuuru Daara ni nga xam ne at mu jot nii rek lañ koy defee, di dalal ñi nga xamante ni mooy kuréelu Sarsara yaatal liggéeyal Serigne Touba. Kon mbokk yi, noonu rek la ñuy daal di def niñ ko baaxoo defee, daal di jéggi nag fële nga xam ni mooy Ardu Salihin. Sëñ Bassirou, xam naa lii day doone waale ab état bu jéggi bi ci Ardu Salihin, comme ni nga ko baaxoo waxee. Ginnaaw boo xamante ne jóge nañ état bu bi nga xamante ne nag mooy Sénégal, fas yéene dugg nag état bu Mauritanie, ana lan nga ñuy indil ci fi nga xam ne fi lañ war a jaar, comme ni nga ko baaxoo waxee?
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg téer, waaye di sant daayira Nuuru Daarayni ci njiital sëñ Modou Sarr ak mboolem mbokk taalibe yi mu ko àndal. Ñuy def jëf ju am solo joo xam ni suñu ko deful woon dana feeñ ci tukki bi, ndax tukki bu sori bëri coono, nga wàcc dallu, xewlu, yeeslu, daal di continuer saw yoon, loolu baax na ci liggéey bi. Ñu koy def nag ci seen coobare bopp. Gannaaw nag seen coobare bopp lañ koy defee, ñu leen di sant di leen ñaanal. Étape bii de étape bu am solo, ndax dex gi moo dox diggante Sénégal ak Mauritanie, te ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa bi muy jéggi fii ci dex gi mu ngi ko jaaree booru Dagana, dëkk bu ñuy wax Bërëng, foofu la jéggee dex gi. Nga xam bi mu koy jéggi rek daa waxoon borom gaal gi ne ko bu ñu àggee fee nga may ma taxaw, man dem naa ci dëkk boobu. Waaye capitaine gaal gi daal di gàntal, waaye bañ fa àggee rek moteur bi daal di fay, pexe amatul, lu mel ni force mystique, maanaam mbirum baatin Puus gaal gi ba àgg fa Sëñ Tuubaa bëggoon, sëriñ bi wàcc julli def ay lawraatam. Jàkka ji dem naa fa ëppul 4 mètres carrés, ñu di ko warmaal di fa fàttaliku sëriñ ba. Fii nag ni ma ko waxee nga di ma ci tooñ léeg-léeg, mooy sëriñ bi mu wàccee rek daa am aaday naar, war gileem yéeg gileem di laxas ak a tekki. Nga xam ne léegi génn na réewum Sénégal, dugg na réewum Mauritanie, ñu jox ko gëléem nag mu war di tekk di takk di tekki. Ndaw ko jàmbaare kuy war ci gëléem di wàcc ci gëléem ba gën a jàmbaar, gawar gi dàq war. Boobu nag ànd ak Cheikhuna Ibnu Dada, ndax moo ko jël si woon depuis Saint-Louis, ànd ak moom ci ardu Salihin. Sëñ bi jaar barab yu bari ba barab bee ci gën a siiw gën cee ràññiku muy Sarsara, nga xam ne xusuusiya bi mu am bokk na ci jot gi mu ca jotee al wird maquus, bokk na ci la mu wax ne ku fa ñëw tàqali ko njëggalu bàkkaar àddina ak alaaxira, bokk na ci may yu rëy yu ko fa Yàlla da ko fa Yàlla may. Ba xasida yi mu yónnee woon Daaru Mannaan Touba, bi mu ñëwee Sarsara la ko fekk. Xasida yi itam lu ci bari foofu la ko bindewaat, ba ci sax xutba kori ak tabaski foofu la ko bindee.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi seetaan seen ñaari télévision yu am solo yi muy Alxadimiya TV ak As-Samadiyya TV. Macha Allah, noonu ko Serigne Bassirou waxee rek, kon ñu fas yéene tabbi nag fi nga xam ne mooy Ardu Salihina. Foofee nag fa la Serigne Touba waxee wan ca biir xasidaam gu tedd googu di wakaan xaqan ni ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waadu li fi ramadana najasa ajru lasi ma indahu la yanfadu wasala li ma taraahu nafadu. Kon mbokk yi, dañuy daal di ànd ak sama caméraman yu sawar yi rek, ñu daal di jéggi nag li nga xamante ni mooy bag bi nag, daal di dugg Ardu Salihin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يعينني على ثواب الصمد بجاه خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الله نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد ما شكر يخلد دوام ملك النبي ينفرد لا كتاب عابدا وينجد على الذي به الجنان أقصد. هب لي كتابك وسوق ما يخلد بسري لي يا أكرم الموحد. إن كتاب الكاتب محمد صلى عليه بالسلام الصمد لنا به.
إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفراخ دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفراخ دارين أو سارا.
Ngi fii nag jéggi nañ fële nga xam ne mooy Rosso Sénégal, ñëw fii nga xam ne nag mooy Rosso Mauritanie. Ni ngeen ko déggee ci njàng mu neex moomu, macha Allah, mu am solo lool. Gis ngeen ni ñi nga xamante ne mooy pèlerin yi, ñoom ñëpp ñu ngi daal di xaar nag li nga xam ne mooy formalité yu am solo yi. Waaye mbokk yi, niñ ko defee rek, bi ñu ñëwee, soxna Marème Mbacké moom Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikhul Khadim, xam ngeen ni daa bokk ci jàmbaar yi nga xam ne waxtu wu nekk dañuy dem ca seen suuf see nga xam ne suuf su tedd la, soo xam ne seen maam moo fa liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala, waaye moo fa liggéeyal yonent bi ba mu jox ko fa wérdul maquus bi waasitati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bi nu ñëwee dajeeg moom fii nag, tàllal nañ ko sunu micro, jox ko mu nuyoo ak bokk yi, ñu daal di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy yoon wu tedd wi nga xam ne mooy yoonu gànnaar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte lool ci daje gi ñu fi suñ borom dajalewaat, ñu jëm fee ca Sarsara. Te jéego yi doon lu dul jéego yi xeeñcu ci jaar-jaari Seexul Xaddim.
Macha Allah, muy lu am solo soxna si. Kon li ma lay jëkk laaj rek mooy suuf su tedd si nag, sa maam dafa wax ni bi mu fi ñëw wuute naag demuk Mayomba ga gii, moom ñëw la goo xam ne ñëw fayu si la.
Ana lan ban yëg-yëg ngay am boo tàbbee ci suuf si nga xam ne mooy Ardu Saalihin?
Waaw, mbégte mu kawe la ñuy am. Waa, comme ni nga ko waxee, Serigne Touba nee na bépp tukki bu mas a tukki daf doon liggéey di daj ay coono. Keroog bi ko suñu borom xamalee ne lépp lu mu doon liggéey fii ci Mauritanie lañ ko war a faye, muy fecc Sarsara, tubaab bi def ab signature ngir xam ne sonal nañ ko fu ne, jaaral nañ ko fu ne, te amatuñ ci moom benn pexe. Ñu ne benn xalaat rek lañ am, muy yóbbu ko gànnaar. Bu ñu ko fa yóbboo, li muy woote dana ko teg suuf, ndax ay wàll yu ñoo nga fa yoo xam ne ñoo ko ëpp martaba ci seen borom, dana topp seen ginnaaw te dootu ko sañ a bañ. Te Sëriñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne li mu wax rek, illaa yaqadalahuma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Suñu borom daf maa may lu mës a may mbindeef te dootu ko may mbindeef ba alaa yow mi di samaan. Te ku ne xam na ne ba mu demee fee ca Mauritanie loolu feeñ na fa, fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk béréb bee ca Sarsara, jox ko fa weer du maaxuus, mu yàgg fa lool, am fa ab diir bu yàgg. Te bu ñu demee fee ci Sarsara xam nañ ne amul garab, amul ndox, amul dara. Lenn rek la doon wax ci xasida googu, muy suñu borom xéewale na ma fa ay teen, ay teen yoo xam ne maanaam ay siyaan yoo xam ne matoon na ci juróom-ñaar yoo xam ne suñ borom a ko terale woon ngir jàpp rek la daan soxla ndox doo daan ci génn mu di ci jàppe. Ndax ginnaaw loolu tubaab yi nga xam ne yoroon nañ ko diirub ay at, am na bis ñu dem ba jaaxle ci mbiram, ndax ànd ak nit koo xam ne ñoom bu ñu xiifee dinañ lekk, buñ maree dinañ naan, te sëñ bi du lekk du naan, te fuñ taxaw fuñ ko taxawloo mu taxaw fa. Moom daal leen rek moo nekkoon yitteem, jaamu Yàlla, na julli, na jàpp, na mën a jàng alxuraan. Léegi demoon nañ ba bay laaj loolu, waaye Serigne Touba tontu loon na ci boppam. Bi tubaab bi demee ba am kenn ci sëti Serigne Touba yi kuñ laaj ne ko ñun dañoo am lu ñu jaaxaloon, ndax at yi ñu ànd ak tubaab bi, at yi ñu ànd ak Serigne bi dafa bëri, te at yooyu gisuñu woon lu mu doon lu mu yoroon daal di ko jëfandikoo. Ñu bëggoon a xam naka lan la daan jëfandikoo ci jamono boobu. Foog naa ndaje bu amoon UNESCO lañ ko doon laaje benn sët ci Serigne Touba, nee na mu ne leen xaw ma ko. Nee na bi mu tëddee ba guddi, ku tedd ki yee ko ci ay nelaw, daal di koy xamal ne ko loolu ñu la doon laaj mooy lan laa doon jëfandikoo, na nga leen tontu xamal leen ne leen isa xaratu sumunan aw ruban aw waxfan aw xisban ruwitu mushbahan. Diiru may ànd ak ñoom suba gu ma xëyee su ma jàngee rubon wala waxaf wala xisib wala nisif damay suur, damay màndi. Mu jaaxal tubaab bi lool. Kon Serigne Touba moom kéemaanug Yàlla suñu borom la, kéemaanug Yàlla suñu borom la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, mi ngi noonu réaction soxna Mariama Mbacke, macha Allah, mu am solo lool ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne andi na ko, waaye andi naat kéemaan yooyu nga xam ne dal na maamam ju tedd jooju, macha Allah, mu am solo. Kon soxna si, dama lay dénkaat rek micro bi nga daal di jox ab yóbbal ci ki nga xamante ne nag daa bàyyi ay yitteem, bàyyi Sénégal war a dem Sarsara, naka la mën a def ba jariñu ci barab bu tedd boobu nga xam ne mooy Sarsara?
Ñaari mbir am na ci. Xam nga li ko gis xam ne ak jaayante la, li ko gis xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dëgg la, ndax xoola yoon bi ni mu méttee, waaye fi mu ne murit boo gis mu jaar fii dem déwén lay waxtaane, waaye tey weesu na. Kon nag may soññaat murit yi di leen wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ina la si ne saaraxu lil xidma fa lahumu diyaari wastal janna. Nee na ëllëg yomal xiyaam de suñu borom danaan bërit jug taxaw fàggu fa ay àjjana yoo xam ne danaan ana ñu daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu ne ko ñoo ngi nii, mu ne waaxu leen dem dugg. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa ku ci nekk da ngay ànd ak mbégte ak fierté, ndax li muy métti métti fi mu ne kenn yëgatu ko. May soññ mbokki taalibe yëpp di leen wax ne leen yoon waa ngi nii, mbir la moo xam ne daa mel ne da ngaa teg sa ndab di duy di ci def lu waaye liggéey yaa koy jariñoo. Nañ leen di soññ bu baax.
Macha Allah, kii ci sama wetu càmmoñ mooy Serigne Abdoul Aziz Diop. Waxaat naa leen ko, defe naa ci samay spot, mooy ki nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu nag jëflante ci diggante réew ak réew, moom mooy ki nga xam ne moo koy dox, corps diplomatie yeeg li ci dem li ci aju yëpp ak wàllu formalité yi moom moo koy dox. Sëñ Aziz, ana nan ngeen waaje? Waaye fii may wax ak yow tey, boo nu doon defal benn petit bilan wala xaaju bilan bi, ana lan nga ñuy andil?
Waaw, asalaamaaleykum mbokkum jullit, rawatina mbokkum taalibe yi. Ñooy sant bu baax a baax, di la sant seen koso. Waaw, di la xamal ne ginnaaw bu ñu santee tamit Cheikhul Khadim mi xam ne def nañu boole ñu fekkewaat 20e édition bi, amatuñ leen lu sant suñu borom bu baax, sant Cheikhul Khadim bu baax a baax. Di sant tamit autorités yi xam ne ñaari autorités yi borom ñaari réew mi, lu mel ne monsieur Ghazouani ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñooy sant bu baax nag, di sant tamit ñaari gouverneurs yi xam ne si bopp Rosso fii, Rosso Mauritanie ak Rosso Sénégal. Mais nag di lay xamal ne fu mu toll nii moom, parce que mu ne ñu ngi si cappaandaw si côté jëli ji ñi xam ne pèlerins yi xam ne fa seen a ñëw, ndax démb rek am na délégation yu njëkk a ñëw, nekkoon na si 300 et quelques pèlerins, tey jii ñu nekk si 230. Kon nag ñu ngi siy sant bu baax ba ñoom egg na si jàmm, di sant autorités yi bu baax na, ndax amuñ si benn jafe-jafe. Lu mel ni tamit si ay jëm taxi yi tamit, formalité yi tamit, vraiment tamit autorité administrative bu Mauritanie tamit ak bu Sénégal tamit taxaw nañ si ni ñu si war taxawee.
Donc li si des mooy ñu fas yéene, incha Allah rabi, bii mooy délégation bi xam moom mujj di fas yéene dem soit Nouakchott, war a egg ci Sarsara, te mu nekk kuréelu yaatal liggéeyal Sarsara. Donc mu nekk si njiitalu Bassirou Amar. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di la wax ne fu mu toll nii nag ñu ngi ci di xaar alxames délégation officielle bi di fas yéene ñoom bii xam ne moom la ku tedd ki yebal pour ñu teel ko si édition bi ñu toll di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Waaye daal xamal naa ne fu mu toll nii daal mu ne lépp daal macha Allah yem na. Waaw, ñu ngi siy sant bu baax a baax daal fu mu toll nii.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, am na solo ba tey. Ma kon jërëjëf sëñ Aziz, ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi. Ni ma leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi ci fii nga xamante ne mooy Rosso Sénégal, ñuy jël rek ay réaction mbokk taalibe yi. Defe naa kii nag yaakaar naa xar kanamam mbokk yëpp miin nañ ko, Baye Dia, macha Allah. Dama ko jox rek mu présenté wu, daan nuy wax moom lan lay ban rôle lay def ci kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Sarsara, ndax yàgg nañ koo cee gisit muy am taxawaay bu mag, ak man mbégte lay yëg nag bu ñëwee fii nga xam ne mooy Ardu Saalihin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasiran tayyibatan wa barakatan wa ala jamiil anbiyaai wal mursalin wa alihim wa ashaabihim wa ala malaikati muxarrabin ak Cheikhul Khadim. Waaw sëñ Koso, comme ni nga ko waxee rek, ñun moom ñu ngi woowee si ndongole Ibrahima Dia, nekk ci kuréelu Sarsara yaatal liggéey ci Serigne Touba, ànd ko Mouhamadou Bachir Amar. Suñu yëngu nag ci kuréel bi moom, ñun manager général lañ daal. Waaw, lépp liggéey bi laaj rek ci loo xam ne ci xam-xam la wala taxawaay wala daal, loolu mooy suñu taxawaay ci liggéey bi. Waaw, di comme ni nga ko waxee rek, liggéey Serigne Touba daal mu ñu tax a jóg. Waaw, moo ñu tàbbal ci kuréel Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba, te saa yu ne ñu ci damu di ci jéem a dabu ngërëmal Serigne bi. Waaw, la mu waxoon rek, inna lazina ila Sarsara xasxatalo ziyaarati faruxu daarayni aw zara. Saa yu ne loolu lañ ci jéem a dabu. Waaw, loolu daal ci gàttal daal noonu la mën mbir mi tëddee. Sëñ Koso, di la santaat, di la gërëm nag sa taxawaay ak sa que maanaam passif ci liggéey bi. At yëpp ñoo koy àndandoo, doo bàyyi dara, doo bàyyi dara. Kon ñu lay santaan bu baax, jërë ngeen jëf.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.